Bismillahi irrahmani irrahim. Xamdan li rabbil alamin, wassalaamaani ala alhaadi alamin, nabiyina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la cilma lana illa ma callamtana, innaka anta alalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, nu fas yéene dimbali ko sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rek mooy aji xam ja te aji dimbalee ja, ci jéem a tontu laaj fi mbokk yi rotal, di sukkandiku ci mazhabul imaami Malikin rahimahullahu taala. Bu dee laaj bi ci jiitu, mbokk mi di leerlu ne boroom këram day xam naa dafa sant Jóob lool. Nee na Yàlla dimbale na ko, def na ko teraanga ba moom soxna si sax jox na ko bitig bu muy liggéeyee. Boroom kër bi moom bitig bi mu cay liggéeyee, kon ma ngay liggéey ci alali boroom kër ba. Waaye nee na boroom kër bi, ci ni mu ko waxee, boroom kër bi du ko jox dara, wala boog du ko defal lam ko war a defal. Muy laaj ndax kon dana jekk-jekk sañ a jël ci alali boroom kër ji te du ko yëg. Waa loolu nee ñu dana dagan, waaye nag la muy dagane mooy lay farata. La nga xamee ne borom kër bi moo ko war a def, Yàlla ci moom la ko farataal, mënu koo ñàkk a def. Loolu nee ñu jigéen bu ko laajee borom kër ba sonn nangu ko ko jox, sañ naa jël lu tol noona la mënta ñàkk. Léeg-léeg nag jigéen ñi duñu xàmmee lay farata. Dafa am loo xam ne borom kër mënu koo ñàkk a jox soxnaam ci wàllu ay dépense, wàllu lum fajoo, donte borom xam-xam werante nañ ci faju est-ce que daa bokk ci li war jëkkër ji, wàllu njànge ay doomam lu mu leen faye, wàllu ay yére yoo xam ne farata la incha allah, ak yu ko nuru. Yooyu moom nee ñu bu jëkkër lànkee, soxna si bu gisee alali borom kër bi sañ na koo jël dugal ko ca loola. Amaa nag yi nga xamee ne dafa rafet rek borom kër defal ko soxnaam, ni ki soxna si am na ay yére, wax dëgg Yàlla, nga jekki-jekki rek dem xottil ko dara lu rafet, wala mu gis looy jaay nga jëndal ko, loolu du farata de. Loolu bàyyi jigéen ñi nañ ci bàyyi xel bu baax, loolu du farata. Borom kër bu ko bañee defit kenn du ko ci topp dara, te soxna si amul sañ-sañu jël alali borom kër ba di ko ca def, déedéet. Wala xeetu yenn toilette yi, xëy na gis naa diw bu baax wala gis naa nangam bu baax, yooyu de la gën mooy borom kër bi di ko ko defal soxna si. Waaye nag comme du farata, soxna si du ci sañ a jël alal. Kon nag lii muy wax ne borom kër defalu ko, faaw day nekk loo xam ne lu mënta ñàkk la. Tayit bu demee bay jël, dana jël lu toll noona. Misaal, borom kër bi wax dëgg gis nañu kër gi dépasse bi faaw mu mat 600, borom kër bi nay lool di ab njóobeen, bu xëyee sànni ko 400, kooku moom sañ naa jël 200 mottali ko, nga xam ne lépp ci kër gi la jëm. Amaa nag bu dee yeneen yi nga xam ne dafa rafet rek borom kër defal ko ko, yooyu moom du ko sañ a jël. Bu fekkee kon yooyu lay wax, yooyu moom du ko sañ, incha allahu rabbi, wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu ne buy jàpp, bu masaayee boppam day jàllaale masaa ay noppam. Waaw, dañ koy wax ne ko loolu njuumte la, donte boo ko defee njàpp mi dana wér, waaye li ñu tuddee tajdiidul maa'i lil udunayni, loola sunna la. Loolu nag ñu bare bari noonu la ñuy jàppe, ñu bare bare bari noonu la ñuy jàppee. Moo tax nga xam ne nit ñi ñi réere seen diine bari na lool. Ñaare foo seen kuy jàpp, lu ci ëpp boo ko seetloo noonu lay jàppe. Wala nga gis koo xam ne buy masaa boppam ñetti yoon la koy masaa, day am. Wala buy masaa ay noppam ñetti yoon la koy masaa, te masaa moom ko ne xam ne ne benn yoon képp lañ ko war a def, kenn du masaa ñaar wala ñett, kenn du masaa ñaar wala ñett. Kon boo fekkee ne da ngay jëfe, da nga bëgg a jëfe ndigal la ñu santaane, boo tooyee lay say loxo masaa mu dem ca doq ga ba nga xëccaat mu dellusiwaat, da ngay defaat ndox doog a masaa nopp yi. Loolu sunna la, boo ko bàyyee bàyyi nga sunna. Kon nag nga bàyyi ci xel. Kon nag ndox mi masaa bopp bi, bu ko masaayee ba noppi bul ci masaa nopp bi, déedéet, defaatal ndox mu yees, defaatal ndox mu yees. Moom la Sëñ Tuubaa naan bi tajdiidin warad, ànd ak yeesal ndox moo xam da cay am, ñu bàyyi ci xel, wallahu a'lam. Laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne moom day daanaka fu mu dugg di ñaan soxna duñ ko nangoo may ndax jikko ji nekk ci baayam wala bokk ci waajuram, maanaam muy ku jigéen ka, ne ko daal sa waajur wu jigéen wala sa waajur wu góor nangam ak nangam, moom nag leeralut loola.
Muy laaj nu mu war a def. Ah, xanaa dollee muñ rek te xam ne bu yàggee dana daje ku ko may soxna. Waaw, bu yàggee dana daje ku ko may soxna. Ñëpp moom mënuñoo maase bañ dara, xanaa kay day tombeek ña ngay bëgg ñooña seetlu sa jikkoy waajur. Waaye yëpp bu fekkee yaa ngi gëstu rek tey wakkeelu ci suñ borom tey ñaan Yàlla rek, mën ngaa dajeek ñu la may soxna, ndax sa waajur moom Yàlla la booleeg moom, nu mu mën a mel faaw da ngay ànd ak moom. Mënoo koo dàq, mënoo koo génne kër gi, déedéet. Dañ lay tere sax ngay wax ak moom wax ju jéggi day, wala sax nga dem ci moom naan ko mënuma am fenn soxna ndax sa jikko. Loolu jikko ju ñaaw lañ koy jàppe, ñaawi teggin lañ koy jàppe. Kon loolu doo ko sañ. Moom daal li ngay def rek mooy di continuer ñaan Yàlla ak wakiiru, te nga xam ne soxna yooyu bul defee ne ca dëgg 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 sa jikkoy waajur jooju, déedéet, Yàlla moo dogaloon ne ñooñu doo leen takk mukk. Même boo amoon waajur woo xam ne yoroon na jikko ju rafet it, comme ni nga ko waxee, ñee moom Yàlla dogal na ne naka jekk boo leen ñaanee duñ la may. Da nga koy xool foofu, Yàlla dogal na mbir yëpp. Lu ci nekk nag day am sababi saahir nii booy gis. La Sëñ Tuubaa waxoon waaja rek ba mu ne ko sama doomi bàjjan la, dama bëgg nga ñaanal ma takk ko soxna. Sëñ Tuubaa ne ko jëru ko, ndax soxna moom Yàlla dogal na ko. Am na jigéen joo xam ne ba ko Yàlla bind taxoo ba addunay tukki doo ma sa jàll ci ginnaaw wala du ma sa jàll sa ginnaaw. Am na jigéen joo xam ne ba ko Yàlla bind yaa tax, kooko far force da nga ko takk, moo xam am nga wala amoo, moo xam sa waajur am na jikko juñ koy ŋàññe wala amu ko, kooko Yàlla dogal na ko ba noppi. Am na jigéen joo xam ne da nga caa amub cër, ndeysaan, kooku moom góor gu ko takkit dana faatu wala mu fase ko nga takk ko. Yow it boo ko takkee te keneen am ci cër, faaw da nga faatu bàyyi ko fi keneen takk ko, wala nga fase ko keneen takk ko. Yàlla nee na Sëñ Tuubaa ne ñett yi ñoo am, te ñett yi moom bu ci nekk boo ko seetloo kon jërte ñaan. Ndeysaan, wuuteeg njóobeen yi nga xam ne ndeysaan dañuy topp as ndaw rek yóbbu sëriñ bu ne ñu yóbbu ko fa, ñaanal ma ci muy mënuma koo ñàkk nangam nangam, te mën naa am kooku ñuy ñaanlu fu ne ñu gàntu leen ba sonn, ñu lànk, xamuñ ne mën naa am Yàlla dogal na bu ñu ko takkee faatu, waaye dañ cee sonn rek langal ko ko rek. Waa góori njóobeen yi ndeysaan ñoom noonu la ñuy def, na leen Yàlla yërëm. Kon nag sa waajur woowu moom du tee nga jàpp ko rek tey rafetal seen diggante. Wasayna l insaana bi walidayhi ihsaanan ak xusnan, incha allah, te jàpp ne gàntu gee ñee gàntu la, xëy na Yàlla dogaloon loola rek nga continuer. Boo continuer da nga am soxna, wala ba nga dem ca ñeneen ñoo xam ne xëy na sori nañ la ay jàmbor, nga ñaani foofa soxna. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu ne alxuraan ji muy baaxoo jàng nga xam ne mooy waqafam, ni ki koo xam ne bis bu set dinaa jàng nangam ci alxuraan, waaye bu tombeek xew-xewu diine am, ci misaal ñu ne tey kat dañuy màggal genn kilifa, bu jàngee waqafam boobu ba noppi danaan sama waqaf bi day yéene naa yool bi sëñ diw mii ñuy fàttaliku, sëñ diw mii ñuy fàttaliku yéene naa ko yool bi. Waaw, moom de sañ na ko. Xam nga waqaf moom day doon loo xam ne yaa koy def ngir Yàlla, yaa koy def ngir Yàlla. Kon nag sañ nga bis sañ nga ne dinaa jàng ñetti isi bi alxuraan, gën ngaa néew. Benn bis ba nga ko jàngee nga fàttaliku ne tey kat ñi ngi fàttaliku sëñ diw wala nituk diine diw wala sax sa baay wala sa yaay wala nangam. Ñu bàyyi ci xel, nekkul ne alxuraan wala ay ñaan wala nangam kilifa yi diine wala nangam rek lañ ko war a defal. Kon nañuy fàttaliku sunu mbokk yi. Dangay gis koo xam ne wax dëgg buñ ne tey la màggalu sëñ diw mu sonn coo jàng nangam nangam te rakkam ji faatu musu koo jàngal alxuraan. Loolu njuumte lu rëy la, njuumte lu rëy la. Sa rakk jeeg sa mag yeeg sa baay ak sa nangam ak sa soxna sa nga àndaloon mu faatoog sa jëkkër ak comme ci mën a doon ñoo gën a yeyoo lépp. Kon booy def lu baax del tàmbalee ci sa mbokk yi. Waaye koo xam ne mësta wàccel baayam ab kaamil te kilifa guñ ne wàcc na nga ne nga jéngu sonn di ko wàccel kaamil, def nga lu baax, waaye nag sàmba alaar ma nga ca biir, nga bàyyi ci xel. Waaye loolu nag day fekk nga yéene ko ca ba ngay tàmbali. Waxuñu nag nga ba ngay jàng nga xam ne sa waqaf nga fas yéene jàng, jàng sa waqaf ba ci digg bi rek nga fàttali ko ne tey la màggalu diw nga ne defal naa ko ko addiya. Déedéet, la gën rek mooy dee ko bàyyi xel. Booy jàng na tey kat sama waqaf bii may jàng, suñ borom maa ngi ñaan nga nangu ko, te boo ko nangoo yool bi nga defal ma ko addee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala addee Seydina Aboubacar wala kilifa googee wala sa mag jooje wala sa rakk jooje. Wallahu a'lam. Bismillahi irrahmani irrahim. Hamdan li rabbil alamin wassalaamaani ala alhaadi alamin nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, nu fas yéene dimbali ko sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rek mooy aji xam ja te aji dimbalee ja.
Ci jéem a tontu laaj fi mbokk yi rotal di sukkandiku ci mazhabul imaami malikin rahimahullahu taala. Bu dee laaj bi ci jiitu, mbokk mi di leerlu ne boroom këram day xam naa dafa sant Jóob lool. Nee na Yàlla dimbale ne ko, def na ko teraanga ba moom soxna si sax jox na ko bitig bu muy liggéeyee. Boroom kër bi moom bitig bi mu cay liggéeyee, kon ma ngay liggéey ci alali borom kër ba. Waaye nee na borom kër bi ci ni mu ko waxee, borom kër bi du ko jox dara.